Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sunu borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey akonam ba ak képp ko méngoo ak moom. Di nuyu waa diwaan salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi, ñu ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu ni ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ajwadi naas wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ayis bi jaahihi minni iblis al xannaas. Salaatu gu tedd gu màgg gu barkeel gi nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu moo ko def, mu nekk ci téereb muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma, wala ñu mën koo fekk ci muqaddamatul kubra fi salaati ala al busra. Salaatu gu barkeel gi nga xam ne dafa boole julli ci yonante bi ak tagg yonante bi ak sàkkoo aaru ci noon bu mag bi muy iblisul xannaas. Loolu nag ci barkeb yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu tàmbalee ko ci allahumma, yow buur bi nga xam ne soxlaaloo kenn dara te ñëpp la soxlaal, Yàlla na nga julli ci sunu sang. Te julli Yàlla nag mooy di ko tagg ca almala ak yërëm ak yëkkate darajaam. Bu dee julli nag ci malaaka yi mooy sàkkul njëggal ak màggal, bu dee ci mbindeef nag ñaan la ak màggal. Kon Yàlla na nga julli ci sunu sang nga xam ne mooy suñu njiit, mooy ki ñuy orienté, mooy sangub doomu aadama yi. Kooku mooy Mawlaana, mooy ki nga xam ne moom la ñu méngool, moom la ñu topp. Kooku mooy Muhammad, muy turu bu tedd bi nga xam ne moo boole mboole maanaa cant ak tagg. Kon mooy yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga wàcce ci sa yonent bi, nga tagg sa yonent ca almal oxla. Waaye nag Muhammadin ajwadi naas, Muhammad bi nga xam ne moo gën a tabe ci nit ñi. Ajwad ismu tafdilin min al juud, te al juudu mooy alkaramu, mooy assaqaaw, mooy al ataaw. Yonent bi moo gën a tedd ci nit ñi, ci loxo, ci joxe, ci xol, ci bakkan. Defu ko, daawu ko laaj dara lu dul mu joxe ko. Te nag li muy tabe tabe, weeru koor la daan gën a tabe. Kon yonent bi lay melal ne moom kat moo gën a tabe ci nit ñi. Mooy bopp ñu tab ñëpp, du ci alal dong, waaye ci xam-xam ak ci lawet ak ci wooteeg ci ñaan ak ci njëggal ak. Waaye na nga sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam, ñoñam ak i saxaabaam, na julli gi àgg ba ci ñoom. Waaye nag wa ayis, Yàlla na nga naaguloo iblis, Yàlla na nga ko naaguloo, Yàlla na ñàkk ay mébétam ci man. Yàlla na nga ko naagaloo bi jaahi, ci sa daraja yow yonent bi. Yàlla na nga naagaloo iblis mi nii ci man. Na nga naagaloo ci daraja moom yonent bi ci man iblis alxanaas, iblis bi nga xam ne mooy alxanaas. Iblis mooy noonu Yàlla bi, mooy noonu doomu aadama, mooy kiñ dàq ci yërmaande Yàlla, ki naagu ci yërmaande Yàlla. Alxanaas mooy ki nga xam ne boo tuddee Yàlla mu deltu ginnaaw nëbb, ni mu wàccee ci alxuraan, min charril waswaasil xanaas. Kon maa ngi ñaan Yàlla mu naagaloo iblis ci man ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon melal na yonent bi mooy ajwadu naas, moo gën a tabe ci nit ñi. Kon yow Yàlla na nga julli sëlmal ci sunu sang Muhammad ki gën a tedd ci nit ñi, di sangu mbindeef yi ak ñoñam ak saxaabaam. Ci darajaam ju tedd ju màgg jooju nag laa lay ñaane nga naagaloo iblis yi man. Kon siixa bu am solo la. Tagg na yonent bi, melal ko ne moom dafa tab, dafa tab, def na tawasul ci yonent bi, ñaan ci barkeem.
Ba noppi nag ñaan Iblis naagu ci moom. Kon bokk na ci ay njariñam moom siixa bi daal, dafay jox daluk xol. Képp ku koy sikar da koy jox daluk xol, ndax yonent bi mooy leer, mooy yërmaane, mooy sifa. Képp ku bëgg a mucc ci seytaane, rawatina Iblis, nay siix, nay sikar siixa bi, ndax wa ayis bijaahi minni Iblis alxanaas, na nga naagaloo ci barkeb yonent bi ci man Iblis bi nga xam ne mooy alxanaas, mooy ko xam ne boo tuddee Yàlla rek mu nëbb dellu ginnaaw. Day taxa yëkkati daraja, day laabal bakkan, day setal xol, day laabal bakkan ci jax-jaxali seytaane ak sàggante ak tër yi, day taxa jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaw, ñi ngi yaakaar ne képp ku ko saxoo, Yàlla dana saxal sa xol ci topp Yàlla ak ci njub. Kon siixa bi daal siixa bu am solo la. Kum neex nag di ko sikkar 11 yoon ginnaaw fajar ak lu njëkk ngay nelaw, wala nga di ko sikkar 33 suba ngoon, wala 66 suba ngoon, wala 92 suba ngoon, wala nga di ko sikkar 313, wala nga di ko sikkar 1000 yoon. Kon siixa bu am solo la, muy siixa boo xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo ko def. Lu bari doole la nag, lu bari ngëneel la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.